Bëggoon a xam instant yi nii préparatif Korité bi naka lay demee.
Waaw, instant yi gars yi ñu ngi ci koom de, préparation bi ñu ngi ci koom de. Waaw.
Mais est-ce que gars yi ñu ngi ñëw di déplumer wala ñu ngi koy defee seen?
Déplumer, waaw, gis nga ko moom instant yi moom, gis nga gars yi instant yi marché baa ngi commencé xat, mais xam naa d'ici ci kanam tuuti lay gën a xat moom. Mais instant yi moom gars yi ngi ñëw ndànk-ndànk. Ana paaka bi yow?
Mais benn benn ñaata ngeen koy defaree wala par?
Benn ñaata lañ koy defaree, ça dépend ci ginaar yi rek. Bu dee ginaar yu mag yi moom 200, 250, yu si yam yi 100 francs, waaw.
Mais yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax.
Waaw, instant yi moom alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla moom bu baax.
Du pays bi ak poulet de chair, ban moo si gën a jafee dindi?
Du pays beeg poulet de chair, non, du pays moo gën a jafee dindi.
Yaa moom place bi?
Waaw, ñoo ko moom, man ak sama copain bi ñoo fi nekk di jaay ginaar yi depuis très longtemps.
Ginaar yi ñaata ñaata nga koy jaayee?
Bon, am na fi parce que yi ay repro la, ay 5000 lañ koy jaayee. Am na fi ay kanaara 5000. Am na ay cher yoo xam ne ñu ngi koy jaay à 2500 ba ay 3, parce que prix bi bon dafay varier entre 2500 à 3500.
Mais ren ginaar yokku na wala yokkul?
Waaw, ren nag ginaar dafa xaw a cher parce que man dama yor sama poulailler, am sama place. Léegi su ma yaree ñëw indi fii ci marché bi teg jaay, mais xam naa ne ren ginaar cher na quoi.
Mais clients yi ñu ngi ñëw, yéen a ngi gis seen bopp ci njaay?
Certes nag clients yi ñu ngi ñëw, mais clients yi du ñu comprendre système bi parce que boo leen expliqué dañ naan ginaar yi dafa cher, période fête la et tout, mais investissement ci ginaar moo métti.
Dégg nañ ni fii nii yow yaa fiy servir ginaar yi, ñu si bari ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay ginaar. Ñu bëggoon a xam ndax instant yi nii ginaar am na wala amul.
Waaw, fu mu ne nii moom ginaar dafa cate, fu mu ne nii amut, ndax lu mu amee woon daaw ak ren ça fait diamétralement opposé. Ren moom amul moom. Ba noppi yi nga xamante ne ay 1 kilo 300, 200 ba 500, gars yi dañoo yokk prix bi si poulailler yi. 2200 wala 2100 lañ koy jaayee fu mu nekk nii. Léegi boo ko naree indi fii di ko jaayee gars yi, maanaam di ko jaayee gars yi 2400 wala 500, ñoom duñ ko mën a jënd ndax poids ginaar yi moo des. Temps yi fu mu ne nii moom doy na waar moom. Xam Cuuj daal moo fi am, te lu waay am boo ko indee si marché bi dañ ko jaay.
Kon ay cuuj rek moo fi ne daal. Mais lan moo waral manqué boobu noonu, manqué bi ginaar yi manqué?
Avant koor gi, xam nga ginaar moom toog nañ lu mat 6 mois avant koor gi dafa manqué woon, bëriwul woon. Ba noppi ñu teg si daan sédiment, daanaka moom daal moo fi am ginaar yoo xamante ni moom lañ fi mën a xool mooy traite yi. Ginaaru traite yi. Poussin yi gars yi joxe baaxut ndax ñoom dañuy jël, xaw ma ñan la de, waaye dañuy jël ginaar yu baax yi yar ko seen bopp, yeneen yi suuf si ñu jox ko gars yi. Léegi gars yi dañuy élevé ba 35 jours, 40 jours, du ñu am qualité bu baax.
Maaleykum salaam.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, dañ la fekk fii tey ngay jënd ginaar, ñu bëggoon a xam wàllu njënd meeg njaay bi naka la demee actuellement.
Waaw, xam nga rek événement bu jotee, macha Allah, prix bi moom il faut mu xaw a élevé tuuti parce que jaaykat yi dañuy wut li ñuy am, ñii di jënd di jaayaat tamit dañuy wut lu ñuy am. Voilà, moo tax prix bi dafa xaw a élevé tuuti. Ça dépend nag si ginaar yi parce que ginaar moom loo am rek di nga am ginaar. Mais ça dépend si ginaar yi, ku bëgg ginaar gu baax moom wax dëgg Yàlla foog nga def ci prix. Loolu la.
Yow prix bi ñaata lan la wax actuellement bi nga dalee waxaale?
Voilà, prix bi moom mi ngi taxawee à 3500. Voilà, mais am na tamit 3000. Xam nga am na tamit 4000. Voilà.
Juboo nga ak sa client bi?
Waaw, juboo naa ak moom, juboo naa ak moom.
Moo la déplumé nii?
Waaw, moo may déplumé nii parce que man dama jël yu 4000 yi. Voilà, parce que dama bëgg ginaar yu baax daal, xam nga. Nga période Korité suñu mbokk chrétien yi foog ñu jéem leen jox seen wàll daal. Ndax ñoom bu ñu xewlee tamit dañuy jàppale. Dañuy yónnee suñu wàll. Looloo tax.
Bon, salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Dan la fekk ci marché bi nii ngay jënd ginaar, ñu bëggoon a xam jënd meeg jaay bi naka la demee actuellement.
Ah, ginaar moom yombul moom fi mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, yombul dara. Ginaar yi dafa cher fi mu toll nii, ginaar 2500 sax amu fi pour te dire si marché bi. Waaw, ay ginaar 3000, 3500 moo fi nekk.
Waaw, gis nañ la sànq ba tey ngay waxaale, cherté boobu lan moo ko waral?
Ah, loolu moo ñu jaaxal parce que tamit ñi di yar di ñëw di indi di wutiwaat leneen, ñoom seen secteur la ñuy jaay. Léegi marché bi boo ñëwee ñi yar rek ñoom ñooy ñëw di jënd di xaw ma di suqilu yóbbu. Donc mooy loolu daal, marché bi amul ginaar. Waaw.
Yow yan nga doon waxaale, du pays nga doon waxaale wala?
Non, cher fi mu toll nii kay cher la ñuy jënd.
Mais lu tax préféré woo leen du pays?
Ah, du pays dañ ko tàmmul rek. Waaw, dañ ko tàmmul.
Wala cher bi moo gën a nooy?
Ah, cher bi nooy na de, mais bee tam buñ ko tàmmoon tam gën am na ñu mu gënal.
Mais ba ngeen dalee waxaale ba tey, jubóo ak waa ji wala jubóo?
Ah, nee na dama xaar mu suqi parce que kii nii moom këram la doon yar, aw ma sax si marché bi pour te dire.
D'accord, 3000 la yem ak yow.
Nee na daal 3000 la yem parce que moom yi mu yor 2 kilos la.